Yàlla matal 9 weer, doom gane àdduna. Waaye borom këram ci boppam ni ko da nga war a jël xale bi. Ousmane maye.
Waaw.
Moo xam da nga koy may xaw ma orphelinat la ñu xaw ma.
Ah, orphelinat, waaw.
May leen ko wala nga xool noo def ba maye ko, waaye daal xale bi bu ma sañoon du nekk ci kër gi. Ndaw si ci matam ci faydaam ni ko bàyyi la yow nga dem, moo ma gënal 100 000 yoon may jël xale bi di ko may keneen. Ci noonu ñu ci xëccoonte ñoom ñaar ba tàqali koo dox na ci seen diggante.
Te bi mu ko naan yóbbul xale bi boobu ci sëy la ñu nekk.
Ci biir sëy. Yamu ci biir wax ji sax waa jaa ngi naan ko juruma doom ji pour am responsabilité bi mu daw. Niñ koy waxee ñàkkul ni am na ak yu dul jeex yu làqatu ci ginnaaw. Waaye ñoom ñaar daal tàqali koo dox na ci seen diggante. Ndaw si ci boppam day faral di wax ni man xale boobu laa gën a bëgg. Xëy na nag mën na ko bëgg-bëgg taxaw jàmmaarloo ak waajuram sonn ci xale bi. Bi ci biir itam bi wutal ko tur jotee ba xale bi am tur, moom santam, moom ndaw si santam la jox xale bi. Waaye daal nee na boo gisee xale bi gis baayam di nga xam ne baayam mooy ki ko jur. Waaye génn na kër ga, bàyyi na sëy ba, moo xale bee ci des. Bu feebaree sax xale bi day feebar ndax cofeel bi mu am ci yaayam. Problème bi mu amee nag nee na naka lay expliquer doom ji bu màggee li doxoon digganteem ak baayam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biti tey déglu di ay borom xel yu rafet, bu ngeen mënee dugg ci émission bi yéen itam.
Mu ngoog.
Di dugg yaa Seyda Aïcha.
Numéro yaa ngi noonu affiché na, tijjil nañ leen ko. Waa Gambie suñu xarit duñ leen fàtte Ousmane. Mu mel ni weer nañ ko, teg nañ ko. Lii mooy société bi, lii mooy xew ci kër gi. Li tax émission bi am doole ci doomu aadama yi mooy dañuy dugg ci biir kër yi, toog ci saal yi, lal fa suñu basang, toog di naan café, di waxtaan li nga xam moo xew ci kër yi. Kon tem baa ngoog. Yaakaar na ni gis nga fi ay góor yoo xam dañuy takk sa soxna ni leen bugguma nga am doom. Gis nañ ko fi. Gis naa koo xam ne jabaram dafa ëmb, mu am ci ak moom problème c'est parce que dangaa teel a ëmb Ousmane. Waxuma laa ki nga xam ne dem na ba judd, am àq ci ñu yar ko, utal ko tur bu baax, yiir ko, aar ko. Bàyyi taxaw ni yaay doom ji na génn kër gi, dafa jurul wala lan la, wala dafa jàpp ne xëy na keneen a jur wala lu xew wala Ousmane, ma bàyyi la nga wax, nga indi ci sa xalaat.
Waaw. Asalaamaaleykum mbëkkatu yi ñaari bañu wadd boo faywul da ngaa ragal.
Dëgg la.
Xeex ci boppam moo jot. Ni dee am fulla, juddu bu rëy ndey ak baay.
Xeex ci boppam moo.
Waaye fulla ak fayda borom.
Moo jot.
Waaw, xeex a jot. Saa bu xeex a jotee rek. Xeexal.
Dëgg la.
Waaw, xeexal bañ xam ne xeex nga keroog.
Guerre de saf mondial.
Ndax waaw, guerre day saf mondial. Ndax téeméeri dégg naa benn maa fekkee ko mën. Xam nga ndey. Ndey.
Xawal jubbanti ko Ousmane. Li nga sañ si tey mu bëgg sañ si bi génn.
Daa bari tiitar nag de.
Waaw. Kuñ jox titre foncier foo jaar bëri titre.
Waaw waaw, gis nga de.
Ndey gis nga ndey ci boppam. Mën ngaa nit mën sama yaay. Yaay ci boppam sa yaay nu tudd nit sañu ta nit mën sañu ta taxaw, ñu bëri sañu mën nañoo bañ a taxaw waat ne diw moo ma jur, mais yaayam kenn werante woon ne sa yaay moo la jur.
Dëgg la.
Moo tax doom nu mën di mel rek yaayam da koy bëgg lool.
Doomu yaay la.
Lu mën di mel doom yaay ja. Nisaan ëmb ni méttee dafa am góor ñoom dañoo baadoo la. Mën naa am dafa bëggutoon mu teel a am doom.
Am doom, waaw.
Mën naa am na xale ba juddoo moo ko neexul. Mën naa am mu njort ne juru ko. Mën naa am mu fiir, mais ndey comme ne moo jur doomam, kooku moo jur doomam.
Dëgg la.
Waaw, ndey comme ne moo jur doomam, kooku moo jur doomam. Te doom ji nu mën di mel, macha Allah, ci pooju yaayam la war a tëdd. Dañ naan lu yëpp lu lupp ndey lax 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 ci la doomam di tëdd, te mooy gàllaajam.
Dëgg la.
Ëmb na ko, imbi na ko. Ni ëmb méttee. Moo tax gis nga billaay bëggab sëy. Bu la taxee dugg ci yenn góor yi, da nga koy rëccu dong.
Dëgg la de.
Bëggab sëy bu la taxee ci dugg ci yenn góor ñi, da nga koy rëccu.
Dëgg la.
Waaye bëggab maye sa doom tam bu la taxee nga may ko ñenn, may ko ñenn ñi ci yenn góor yi, wax dëgg Yàlla da nga koy tas. Da nga koy rëccu te yàgg-yàgg dafay tas.
Dëgg la.
Maye jabar ak maye doom ak takk ak tuddee ñooyam, boo ko defee foo ko warta def rek, das koy rëccu.
Dëgg la.
Xoolal Seyda ni ëmb méttee. Ëmb méttee moo tax góor ñi dañuy nekk gor ay gor.
Ndeysaan.
Ni ëmb méttee.
Dëgg la.
Ni ëmbi méttee. Ni matu méttee. War nañ sax kuy matu sax ñu war a taxaw ñëw Sa soxna xam ne kii li muy daj nan la.
assisté la. Boo ko defee ñu ne Boo ko defee ñu ne da ngaa tubaabe de.
Moo tax xam ne góor bala muy nekk jàmbaar dëgg day bàyyi ba am soxna. Ndeysaan, joxe dépasse, joxe waat dépasse. Lu yàgg nga xam ne sama papa jàmbaar la woon.
Dëgg la.
Waaye tamit jigéen bu matoo dana xam ne yaayam jàmbaar la woon.
Dëgg la.
Waaw, jigéen bu matoo dana xam yaayam jàmbaar la woon. Moo tax góor ba góor ga kaalawoo romb, ba xale bu góor ba kaalawoo romb papa ji, ba romb benn paa. Mu ne ko kaay sama doom, am nga soxna? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko tàmbali ko joxe dépasse? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bàyyil ba joxe dépasse lu mat 2 at.
Dëgg la.
Yor sa soxna, mosu leen a xuloo, wala bu ngeen xuloo sax, xuloo ba demeewul noonu, ànd nga ak sa sago ga soog a kaalawoo, kaala gi teel na.
Teel na.
Kon doo góor bu tollee fenn fi la soo ko xam, macha Allah, waajuróomu góor lu mu ko doon jëriñ.
Lu mu ko doon jëriñ.
Waaye tamit jigéen tamit bu demee ba ëmb, ba imbi, ba matu, ba génn doom ji, war a xam ne macha Allah doom Doom cofeel bi yaay di am ci moom. Te xool ni mat mettee ndeysaan. Te boo xasee ba mat ba doom ji génn rek, bañ teg ko sa kaw rek ndeysaan, yaa ngi rêvé waat ëllëg.
Dëgg la.
Nga amaat beneen doom.
Fàtte nga lépp.
Xoo fàtte nga lépp. Macha Allah, te dafa metti de. Benn bindkat dafa fekkee benn jigéen di matu bu tudd Ayda, mu ne Ayda ngi nii mu des ci ko ak a bëri bëri, yaayam di nax defal di bës di kër këri, biir baa ngi fool ru kay mbalax di dang dangi, mitit wutar di xaar ndigam di wang wangi, a suñu géñ yaram wi sël di sël sëli, doom digg ba ñëw di sàkku yoon di tartari, mu naan lareet gureet mbareet tareet ak a las lasi ci ay dembeen lii la ko gaar muy gas-gasi. Maam mitit wa imbi ba matu ba na méttee. Moom lay xool ndeysaan liir ba juddu, cofeel gam am ci moom, ma ngay raam, ma ngay nampal, ma ngay wax ak moom, na nga def, ça va, ci loo nekk, ay waay bébé nangam.
Dafa neex.
Te kat mënta wax ak moom, mënta tontu kat. Ndeysaan ma ngay wax ak moom, di kaf ak moom. Moo tax dof ba baadoola ba mu gisee soxna, ba mu gisee nu mu tudd, soxna su ñàkk xam àdduna sa, ba mu gisee papa ja ak liir ba muy kaf ak moom di reetaan, mu foog ne li liir bi amul bëñ moo tax papa ja kontaan ci moom. Mu bàyyi ba jëkkër ji dem liggéey ji, mu jël bëñam yëpp daal koy buddi bëñam yëpp, bu ni foog ne bu nijaay ji ñëwee day kontaan, bu nijaay ji ñëwee mu daal koy ree, ay waay nijaay namm naa la, nijaay ji jàpp dóor ba mokk, xam ne kii dof la, ab dof la. Fekk ne reetaanu liir bi ak reetaanu moom soxna si bokkul. Kon parental gi noonu, parental ci xol xale gi noonu nga koy toppatoo nag, wutal ay këyit ba mu nekk mag, macha Allah. Xool, wutal këyit jot sax nga ne duma bàyyam, waruma kaa wutal këyit. Xoolal ko fese baadoo la. Même boo ko jurutoon sax, boo ko jurutoon te yéen ngeen dëkk ci biir benn kër gi, bu ëmbee fanaan sax, wax dëgg Yàlla, nga mën kaa def say këyit, nga mën kaa bàyyi noonu sax ba màgg ma bu ëllëgee lu ñu wax xale bi, mais nga toppatoo ko ba màgg, macha Allah, nga ne xale boobu génnee ko, génnee ko nar kaa yarlu ji feneen, foo ko teg. Te xale bu màggee ci yow, macha Allah, communication boobu noonu, effet boobu, amour boobu paternel, amour maternel, mu bëgg la, macha Allah, salaire bu dugg ci yow nga yar ko yar bu baax, bu ëllëg, macha Allah, lépp lu mu yéene ci yow da koy def ci yow, yóbbu la Màkka, mën laa toppatoo, mën laa gis, ndax fi nga màggee kooku mooy sa waajur. Boo ko joxee tam ba mu nekk mag, nga bëgg a ñëw ne moom maa ko jur tamit, du amati benn effet. Waaye dafa toog am 52 ans, papa ji ñëw ne ko man maa la jur. Mu ne ko d'accord, moom maa xam sama papa, léegi nangul naa la yaa ma jur, waaye soxlaatuma papa, ndax léegi am naa 52 ans, léegi am naa ay doom laa am, waaye soxlaatuma ay papa. Kon toujours nañu nangu avant, nañu toppatoo fi xale yi fi jara toppatoo, waaye ba mu demee boo bàyyi ba mu nekk mag, wax dëgg Yàlla jartu toppatoo, bu fekk day fekk béy wéy wéy na mbuus, te ba tamit nettali du màgget, te noppam ak borom, te lépp lu fi amoon boo màggee maire yi ci koñ bi wala paa yi ci kër yi wala nijaay dañ ko nettali.
Xamul ba ca ya.
Lii fi amoon, xam ba ci amul. Wax dëgg Yàlla, te nettali yoon bu ñëwee ba ci xale bi nag, wax dëgg Yàlla dana jur loo xam ne ni am na ñu mën a baale, am ñu mënta baale, ay rancunier lañ, wax dëgg Yàlla, te képp kuñ fay sa bor nga mer, la nga leb la woon dafa baaxul.
Dafa baaxul, moo tax ñi ñoom dañoo lebal lu baax. Ousmane, Mohamed, maa ngi ñëw ci yow. Fatou Tunkara.
Faa sama doom.
Mi ngi def commentaire yu am solo.
Bul ma mere bu baax, damay xat rek.
Mere ko, mere ko. Ak sama xaritu chrétien bi duggoon keroog, nu mu tuddati Ousmane yow?
Moo mere, damay daw
Ca Kaolack.
Suñu xaritu chrétien bi duggoon keroog.
Ca Kaolack.
Jàppoo tur.